Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu waat baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi suñu kilifa gi Pape Mansour Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bu rëy bii, rawatina Chérif Cheikh Ahmad Tijani ak mboolem téléspectateurs yi seetaan chaîne bi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen tawfiq, Yàlla defal leen taysiir. Kon mbokk yi, keroog mi ngi tolloon ci doon ñu wax ki ñuy tuddee zindiq ak ki ñuy tuddee fasiq ak ki ñuy tuddee xaqiqa. Maanaam nit ki nga xam ne dafa ne ci texte yi rek, yitte woowul jéem a géeju ci jëf ji, kooku la ñuy tuddee zindiq. Moom la seen xaaj Maalik di wax ne: xultu tazandaqa al awalu li annahu qaala bil jabri al mujib li nafi al xikmati wal axkaami. Waaw, ala kulli xaal, ndax itam moom dafa bëgg a nekk ci jëfandikoo ay jëf yu tegewul ci benn tegtal, yu tegewul ci benn dalil, yu tegewul ci benn xam-xam, yu tegewul ci benn xikma, xanaa di jëfandikoo bakkanam ak xelum boppam kese. Moo tax mu ne kooku ab zindiq la mujj doon, ndax day mujj topp bakkanam, topp xelam, topp bànneexam, ba mujj doon ab zindiq. Mu ne: wa tafassaqa athaani li xuluwi amalihi min altawajjuhi alxaajibi minhuma an maasiyati llahi wa min alixlaasi almustarati fi lamali lillah. Nee na ku ñaareel ki itam ab fasiq lay doon. Mu ne lu tax fasiq lay doon? Ndax dafa géeju ci texte yi rek, maanaam dafa nuur ci texte yi di wax, te jéemu la yegg ci jëfe-jëf ji te Yàlla rek tax. Nga xam ne lu bari dana ko ump ci maanaawu li muy wax, du xam sax maanaa yi, mais moom luxa bi rek ci la nekk, talul jéem a settantal li ci biir. Day mujj doonu faasix, ndax weddi da koy yomb. Luñ ne am na, mu ne amul, parce que gisu ko ci kaw texte bi, te texte boo gis am na maana ak yeneeni fuhum yoo xam ne kenn mënu la natt fa mu toll. Moo tax ab faasiq lay mujj doon, génn topp. Wa taxaqaqa thalithu li qiyaamihi bilxaqiqati fi ayni tamassuki bilxaq faarifan dalik. Mu ne dana nekk nitu xaqiqa nag pur. Ñetteel bii nga xam ne moom dafa taxaw dëgg dëgg mbir ma ci anamuk ngoy ak jëfandikoo mbir mi mu tege ci dëgg. Waaw, jëfandikoo mbir mi mu tege ci ak dëgg akuk sellal te Yàlla rek tax, kooku mooy mujj doon nitu xaqiqa. Kon jullit yi, li ñu war a xam mooy jàng jëfe, jàng jëfe. La mag ñi daan tënk bu njëkk naan jajuba, jajuba, loolu lañ daan bàkkoon ndeysaan. Mu ne ah, sëriñ bi day moom ñett rek ko yitteel, jajuba. Ñu ne luy loolu? Mu ne jàng, julli, bay, wala jàng, jaamu Yàlla, bay. Gis nga de, jajuba wala jajaba, jàng, jaamu Yàlla, bay, jàng, julli, mbay. Jeex na. Mbay mi mooy liggéey bi, jàng mooy wuti xam-xam, beneen jiim bi mooy jëfe ko. Jàng, jëfe sa xam-xam, liggéey. Parce que boo liggéeyul li nga tappale, boo liggéeyul tappale. Mais ak cëriñ moom bu njëkk métier dëgg bay la ak commerce. Léegi nag cëriñ amatul métier moom. Léegi moom sëriñ métier sant la. Waaw, sëriñ métier sant la. Loolu nag wóorul, ndax am na ñoo xam ne mën nañoo wuti alal te duñ joteeg Yàlla dara. Ñëw bëgg nga dox seen digg ak Yàlla, jël alal ji jox la ko pour nga dox seen digg ak Yàlla, nga nangu, parce que yow it li nga manqué mooy alal, nga garanti ko, garanti musiba. Waaw, moo tax li gën a wóor mooy sëriñ day ami tool mbaa mu am fu mu yaxantoo. Yaxantu mooy commerce. Baax na de. Sëriñ Cheikh day lim ci ñaax nit ñi, nee na ko amul métier soo demee Yàlla dina fudd sa ndikk. Moom noonu la daan wax, parce que nee na ko amul métier foog mu tappale dund. Waaw, te léegi gars yi mën nañoo joxe alal te mënewuñoo ak Yàlla.
Te mëne wuñoo ak Yàlla, te yow la ñuy bëgg nga dox ci diggante bi, te loolu nag wóorul. Ab mooykatu Yàlla kenn du dox digganteem ak Yàlla. Da ngay fexe mu albatiku jublu Yàlla, mais bul dox ci diggante bi yow. Mais da nga naan ko albatikul, mu albatiku, nga ne ko jaaral fii pour jubóog Yàlla. Kon tey ñi ngi war a tàmbalee ci wa fi tuxfati saalikiina li sayidi Muhammadin il Muniri Assamnudi. Lan la wax? Wala yumkinu alwuqufu ala asraari alxaqiqati illa bi ithbaati al acmaali almubayyanati bi bayaani saaxibi sharci, fa inna kulla tariqatin tuxaalifu alshariata baatilatun, wa kullu xaqiqatin la yashhadu alayha alkitaabu wa sunnatu fa hiya ilhaadun wa zandaqatun, afwan. Seydi Mouhamadul Munir nee na du xaw yomb nag ñu mën a taxaw ci dëgg-dëgg secret ba fa secret yi mbir ya nekk, ala asraari alxaqiqati illa bi ithbaati al acmaali almubayinati. Seydi Mouhamadul Munir nee na jot secret xaqiqa bi du yomb de, lu dul li ngay jëf nga teg ko fu leer, ay texte yu leer, xam-xam bu leer, bu sell, bu Yàlla reconnaître, bu yonent reconnaître, bu tegewul ci ay xuraafaat, ay lii laa gis ak lii la ma sama xel jox ak nii laa ko analyser. Déedéet, na tege ci xam-xam bu wér ak jaamu Yàlla gu sell. Nee na ci ngeen di mën a yeggee ca mbir ma dëgg-dëgg. Ndeysaan. Bi bayaani saaxibi sharci, ci leeralu ki nga xam ne mooy borom sharia bi, tegal ñu texte yu leer ni nii la mbir mi di doxee. Julli nii leen ñu ko joxe, koor nii leen ñu ko joxe, aji makk nii leen ñu ko joxe, joxe azak nii leen ñu ko joxe, sooy dugg ci lislaam baat yi nii nga koy waxee. Yii ay texte yu leer la, lu ci nekk ñu wan la pratique bi ni nga koy defee. Alquran jàng fi, hadis baa ngi fi, téere mag ñaa ngi fi, bu ci ne leeral nañ ci lu ci nekk ni nga ko war a jëfee. Mu ne parce que itam dafay bañ rek nga naan man sama tariqa, sama tariqa, sama tariqa, te yow fekk xamoo sax luy tariqa. Mu ne yor tariqa ayul, mais à condition mu tege ci alquran ak sunna. Fa inna kulla tariqatin tuxaalifu shariata batilatun. Mu ne bépp tariqa boo xam ne dëppoowul ak sharia, mu ne tariqa boobu neen la. Bépp tariqa boo xam ne dëppoowut ak sharia, mu ne tariqa boobu neen la. Léegi yow li ngay njëkk li ñetti mooy tariqa bi nga nekk ndax tegu na ci yoon wa. Ah, Chérif Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu de moom keccet ko ca ak yennat ci tariqa yi ma xam, keccet leen ca, tegu nañ ca yoon. Ndax wax na ne sama tariqa bi ci alquran ak sunna lañ ko tabaxee, te nag moo ko gën a xam ñépp, ndax moo ko taxaw. Nit mënoo koo gën a xam lim taxawal. Yow bu ngeen demee ci jàng, moo la dàq jàng, moo la ëpp xam-xam, li mu taxawal moo la ko gën a maîtriser. Nee na ci lii laa ko samp, ci lii laa ko samp. Te boo bëggee kaay ñu dem ci texte yi. Sama benn wax boo gis ma wax ko, Chérif Cheikh Ahmad Tidiane yi mooy wax de. Mu ne sama benn wax boo dégg ñu ne la maa ko wax, mbaa nga gis ko ci téere, nga peser wax ji, natt ko, dëppoowul ak alquran, dëppoowul ak xadis, dëppoowul ak sharia, mu ne sànnil, tegal fee, tegal fee. Mais kooku noppal na la. Kooku même boo demoon ba yegg ci wax junne la moo ko wax, nga gis ca waxam ja mu ne la ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizaani shar'i, fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatruku. Koo koy wàcc na. Bis bu ngeen doxee ba gis ne nee nañ leen lii maa ko wax, ngeen xool wax ja, ñu natt kook alxuraan dëppoowul, ñu natt kook sunna dëppoowul, ñu natt kook sharia bi yëpp dëppoowul, mu ne teg leen fa wax ja te jëfe lii. Ah, où est le problème kon? Te nag alhamdulilah rabbil alamina, dajee gumoog benn waxam bu wuuteeg waxu Yàlla ak waxu yonent bi.
Te loolu waxin la, li tax mu wax ko daf lay won ne doo ko gis. Léeg-léeg nga tuumaal nit dara, mu ne la li ngay wax boo ko fi gisee jëlal ma may la. Bu fa nekkoon du la wax jël ko ma may la, dafa xam ne dafa newul. Nga ne ko yaa jël nangam di ko làmb, mu ne la loo fekk ci man jëlal. Gis nga nit boo koy làmb mu ne la loo fekk ci man jëlal, bu làmb. Billaahi bu fa junni ne woon du ne la loo fekk jëlal, danaan la nekku fi, yem ca, mbaa mu téye ay poosam ne la dooma làmb. Mais yëkkati loxoom ne la loo fekk ci man jëlal, fu la ko nit waxee mooy la ngay wër newul ci moom, bul sonn. Loolooy waxiinam. Moo tax mu naan la boo gisee ma wax loo xam ne teguwul ci alquran ak sunna ba ko fa, waaye lépp lu mu wax alal kitaabi wa sunna radiyallahu anhu. Wa kullu xaqiqatin laa yashhadu alayha alkitaabu wa sunna fa hiya ilhaadun wa zandaqatun. Seydi Hajj Malik radiyallahu anhu, xam nga li tax mu indi wax yii, ñeme ne fi mu taxaw, nañu waxante dëgg. Moom su tegewul woon ci alquran ak sunna, lii du ko ci indente, da koy méfier. Mais li tax mu jël ko teg ko, danaan la jëlal lii nga jàng ko, pesé ko ak li may jëf nga seet, nga xam ne moom alal kitaabi wa sunna. Ndax léeg-léeg ma tey ñoo ko yenn mbokk yi, ma ne ko da ngeen cee yéex a jot nag. Waaw, waaye téere bi biñ ko bindeeg léegi ëpp na 100 at. Kifaayatu Raaxibiin. Te montant ci la ñuy jàngalee naan lii ngeen di def lépp na tege ci alquran ak sunna. Waaw, moo am ni lii ñëw barki dem nañu ñoom li ñu yor yëpp ci alquran ak sunna la tege. Kii bi mu bindee léegi ëpp na 100 at laa wax de, moom rek bi mu duggee suuf ak léegi 100 at la. Bi mu duggee suuf ak léegi 100 at la, 1922 2022, 100 ans. Taxaw naan la woy seen mbir mi moom daa war a tege ci alquran ak sunna. Man ko yow kii bi mu koy bind yow sa maam juddoogul di, xamul lu dul alquran ak sunna. Loolu mooy dëgg. Ci la waxee ne lépp luñ ne la xaqiiqa la te fekk alquran seedewul loolu, xadis seedewul loolu, nu dëggal ne lii mooy xaqiiqa, mu ne loolu du dara ak zindiq la, loolu du dara ak dagge la. Maanaam lépp lu ñëw contraire ak alquran, contraire xadis, contraire sharia bi nu àndal, Seydi Hadji Malick mu ne loolu ak zandaqa la, ak kéefër la, loolu ak dagge la. Maanaam loolu dafa ñëw bëgg a dajji aaya alquran, wala mu bëgg a dajji aaya, wala mu bëgg a dajji xadiisu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te sax même su fekkoon dafa am si njabootam ñuy def loolu, même bu doon dañ ne ci njaboot gi sax am na ñu ci tegewul ci alquran ak sunna, kon moom wàcc na, parce que delloo na leen ci raay bi, delloo na leen ci raay bi. Mais loolu kay dañ ko war a saluer bu baax. Mais bul ne nañ sosaat lu bees, lu bees amu fi, parce que même bu doon am na ñu wàcc yoon, tegal na leen tracé bi ñu war a jaaraat, ne leen sama gars yi jubalaal leen sàppe yi, waay rang baa ngi nii de. Kon lii mosu fee jóg. Léegi nag mu des benn problème, ndax ñi ngi koy jëfe wala déet? Waaw, ndax ñi ngi koy jëfe wala déet? Waaye bu dee dëgg rek la, njàngale mag ñii moom nit ñi dañ ko zappe léegi, dañ ko zappe, maanaam sonnatuñu ci jéem a xam ak cëriñ mooy lan, sonnatuñu ci jéem a xam ak taalibe mooy lan, sonnatuñu ci jéem a jëfe mbir mi dëgg-dëgg jëfe pour mën a am dëgg-dëgg mbir ma. Parce que tamit pour nga téye dëgg-dëgg mbir ma, foog nga jëfe jëf ji dëgg-dëgg jëf ji. Su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu xam ne am na ci loo xam ne di nelaw ak a yeewu du ko maye de, am na yoo xam ne toppandoo nit du ko maye de. Ak jublu gu dëggu, xëy rek jublu Yàlla ba pare mu dëggu nag, wutoo ci benn intérêt, Yàllaay kese nga ci wut, te sax ci nag constant ci mbir mi, doo ci reculer benn yoon, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ci benn xaal boobu nga am ci Yàlla nga jëm, Yàlla ngay wut, pare nga ci. Loolu ku ko dëkkee ku nekk Yàlla wallu la, insha allahu taala. Su ko defee loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax. Mel ni naa li nu amoon ci ay minutes jeex na. Ko defee ñu jox leen dig daje rek semaine bii di ñëw insha allahu taala, nu yeggale foofu ñu toll ci diggante tasawuf ak fiqhu, di ñaari géej yoo xam ne góoru Yàlla dëgg moo ko mën a boole. Ku dul góoru Yàlla mën nga jàpp ci benn bi te doo beneen bi doo ko tal. Kon jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tijani mi àndoon ak ñun ci xarala gi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل